Faslun, li ab dog la, fi sunnanihi, ci sunnaay aj Makka. Sunnanuhu, ay sunnaay moom aj Makka. Baahun, baala baa mooy tekki ñaar. Ata bopp bind nañ ko mu waxada, di luñu kennal. Min baxdi yaa in, ginnaaw ba ñu bindee yaa. Yaa 10 lay tekki. Boo bindee yaa muy tekki 10, nga bind baa muy tekki ñaar, nga boole leen dangay am 12. Loolu mooy sunnaay aj Makka. Taxtu laa fawxu ursuda. Tomb ya nag ca suuf lañuy nekk. Tomb ak baabee ca suuf lay nekk. Tomb ak yaayee yaa gële ak ay tombam ca suuf lañuy nekk, waaye duñ nekk ca kaw. Na nga jub yow mi jàng sa diine. Su ko defee sunnaay aj Màkk nag dala koy limal par ñeent. Ñeent yu jëkk yi la lay jox. Beneen leçon mu jox la yeneen ñeent. Beneen leçon mu jox la yeneen ñeent, muy yetti ñeent. Nga xam ne 12 yooyu di yetti ñeent mooy sunnaay aj Makk. Lépp luy farata ak sunna ñu di ko jàng ci diine nag, sunnaay aj Makk moo ci gën a jafe. Moo tax dañ lay koy indil par benn leçon yu doon ñeenti sunna. Boo paree ba mokkal ko, yetti yent yi day doon 12. Commencé na ak yow. Fa arbahun, ñeenti yi mu lay waaji joxoñ, min ha bokk nañ ci sunnaay aj Makk. La daa ihraami, fa ngay armale nga koy defe. Kon alaaji ba mbaa ajaaba fa muy armale lay defe yenti sunna yi mu lay waaja joxoñ. Yenti sunna yooyu nag yafaluha, dina ko jëf. Man hajja, ka nga xam ne mooy alaaji ba mbaa ajaaba, bihtiraami, te bëgg aj aj guñu wormaal. Kon fa muy armale lay defe yenti sunna yooyu. Ba ca jiitu xuslun, jëmmi sangu ca boppam, bihraami, sango farata moo ca jiitu, benn la ca sunnay aj Màkk. Jëmmi sangu moomee nag yàkkoonu na ca dal di tegu, mu tasil, mu dal di jokkaloo moom alaaji bi, mu dal di sol tajrudun, loo xam ne dafa raflewu, anil maxiiti, ci les ñawe puso. Na sol yére yoo xam ne kenn ñawu ko ak puso, mooy topp ca càngaay la. Loola yépp na ko jëf. Fam tasil, na nga topp ndigal yow muy jàng sa diine. Kon lu ñu ñawewul puso mooy doon ay yére ya muy sol. Nga ne loola lu muy doon? Mu ne benn sarbet bu mag mu woddoo ko, beneen sarbet bu mag mu sàngoo ko, mbaggam di joram di feeñ. Kon ñaara ngoog: jëmmi sangu ma, muy jëmmi sangu farata ga, teg ca daldi sol loo xam ne puso ñëwu ko, muy ñaari morso yu mag yu weex, benn ba mu woddoo ko, benn ba mu tarax laayoo ko. Ca góor. Bu dee jigéen nag na solu ba sol lu mën a sol rek, waaye góor moom noonu lay solo. Lim nga ñaar. Moo tax mu ne la isaaran, taraxlaay, ilaa bilub si du doon lu dul koddaayam. Kon woddu ak taraxlaayu ak sangu. Kon isaaran, taraxlaay, ilaa bilub si du doon lu dul ak koddaayam, warida ak làmbaay, taraxlaay, làmbaay. Loolu mooy doon colog alaaji bi. Misla mën naa am nag lu mel ni yaari xeeti col yooyu ànd ca, naxlaani, yaari dàll dina ca ànd. Xeeti solin wa kon noonu lay mel. Yow mi jub nag jox nañ la ñett.
Waaye ñu ngi lay joxoñaat ne la rafix na nga ànd ak man hada, koo xam ni jub na, muy ko xam niñ koy defee, muy def ngay toppandoo na mu koy defee. Joxoñ naa la ñett, kon mu des benn. Rabihatul arbahi, ñeenteelab ñeent ya te mu mujj ci mu bi koy ñeenteel, indal aw fii ca imaamul aw fii mi dëkkoon ak rasulaay, rasulaay di ko wax muy bind. Bala moo àggale ji wax ji nag, da koy ñaanal raddi anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Man Yàlla mi nga xam ne annaara jaw fii moo leeral sa dënn, man Sëriñ Tuubaa, amin. Mu ne ñeenteel ba nag mooy talbiyatun, na allaaji bi mbaa ajaratu bi di wax labayka. Kàddu googu bu xasee ba def yeey ñett yee jiitu rek, nay wax baatab labayka, ndax baat boobu di ko wax jaalibatun, day ñoddi li ajri, ñeel yool bu bari, di ko wàcc ci kaw alaaji bi. Fi sunnatil musafahi, ci sunnaas ku ñu ramuloo ko muy rasulillahi alma bëri tey aji baax. Nii la ko jàngalee, nii la leen ko Sëriñ Tuubaa leerale. Wasalaamu aleykum.